Waaw, mooy parrain bi ndeysaan. Lamine Niane, Niane Sono Production moo ko jagleel bés bi. Ndeysaan.
Tigo tigo no kiin bo te yoqe jegoona. Ousmane Ndiaye nu nane guyo golle fadida. Tigo tigo no kiin bo te yoqe jegoona. Ousmane Ndiaye nu nane guyo golle fadida. Tigo tigo no kiin bo te yoqe jegoona.
Cheikh Faye, Ismaïla Faye, Yékini bu Gandiaye. Ndeysaan. Waaw, ndeysaan, Ismaïla Faye. Waaw, alias Yékini wala nga ne Cheikh Faye, ndeysaan, borom Gandiaye. Waaw waaw. Ndeysaan. Moom la sunu papa Lamine Niane, borom Niane Sono Production, di décoré fii ci Gandiaye. Ismaïla Faye alias Yékini. Waaw waaw. Ndeysaan. Waaw waaw, Ismaïla Faye, le grand champion de Gandiaye, alias Yékini. Ndeysaan. Aca Matar. Ndeysaan, le seul tambour major, Matar Sène.
Gurel ndeysaan. Ndeysaan, Issa Gurel borom Gandiaye. Ndeysaan, ay daanaan lañu, ay champion lañu. Issa Gurel bu Gandiaye, Yékini, Ismaïla Faye.
Waaw, ñu ko daal di ko porté.
Ca décoration.
Décoration bu mag a mag.
Ismaïla Faye alias Yékini.
Waaw, Ismaïla.
Waaw, ki koy décoré di Abdourahmane Soumaré.
Issa ànd ak moom mu jege si ko.
Ndeysaan.
Vraiment
ànd ak le grand champion Issa Gurel ak le promoteur Père Lamine Niane, borom Niane Sono Production.
Ousmane Niang Bello, ñu ngi lay bëggee baax a baax. Waaw, Grand Ndour, ñu ngi lay bëggee, merci ci taxawaay bi.
Abdourahmane Soumaré ngi noonu.
Ñu ngi leen di jaajëfal.
Ànd ak le parrain Ousmane Ndiaye.
ci taxawaay bi. Mamour, vraiment merci beaucoup. Lii rek la. Ah, vraiment ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, naan rek ne bés bi boo ko gisee, c'est pour immortaliser tout simplement un champion qui a vécu dans son temps, mais également un champion qui reste dans son temps et qui continue à inspirer également la jeunesse. Et cela se comprend parce que tout simplement tey bu ñu waxee kan la àndal, ñu ne Ousmane la àndal. Ousmane la ne ko xam ne également il inspire la jeunesse sur les bonnes actions. Il inspire la jeunesse sur les bonnes actions.
Ismaïla Faye.
Il inspire les femmes, mag ndaw ñëpp ci li nga xam ne Liggéey Gandiaye ànd Vraiment ñu leen sant di leen di gërëm.
Le parrain. Monsieur Ousmane Ndiaye, borom Gandiaye Nouvelle Vision. Monsieur Abdourahmane Soumaré. Ndeysaan.
Abdourahmane Soumaré di leen sant.
Ñoo ngi noonu nekk ay responsable politique fii ci Gandiaye.
Merci.
Nekk ay doomu dëkk bi, doomu Gandiaye.
Asalaamaaleykum mbooloo mi.
Muy seen 7 minutes de combat. Général bu Sarsara, Gargareen Sibdar. Waaw, dara xewagul seen combat. Loolu mooy final drapeau bu ndaw bi. Mbapat Gandiaye la, Niane Sono Production. Sunu papa Lamine Niane moom moo ko fi woote, di ko amal at bu nekk. Ndeysaan, animation wa Matar Sène ak Adama Ndour Gandiaye. Final ba yàgg na, ay xale leen, ay xale ngeen bëri leen jóge fi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ousmane Ndiaye, responsable politique Gandiaye, ñoo ngi lay dalal.
Temps bi jeex na. Gargarine amoon na avertissement.
Waaw, kon Général bu Sarsara day jël poids léger ba ci kaw Gargarin bu Sibdar.
Lu tax ñu taamu ko?
Li ñëpp wax mooy dëgg. Lii ni monsieur Ndour wax nii, lii dafa leer. Ousmane Ndiaye, xale yi xam nañ ko, paa yi xam nañ ko, xale yu jigéen xam nañ ko. Ousmane, ñëpp ko xam ci lan? Ci bëgg Gandiaye, di defar Gandiaye. Ousmane mu ngi ci maraîcher yi, mu ngi ci élèves yi. Ousmane, projet am dafa yaatu, kenn mënu ko wax. Pama barki démb rek la joxe 500 000 francs di ko jox élèves yi. Kon nag kii ku ñu war a jàppale la. Kon nag Ousmane, nañ ko jàppale, nañ ko jàppale, nañ ko jàppale, ndax mu dem, nañ ko jàppale. Waaw, vraiment Ousmane, dëgg dëgg neex Yàlla, lii muy wax ku nekk xam na ne dëgg bu wér péng la. Kon nag vraiment un gars comme ku mel ni Ousmane, vraiment nga dëkk Gandiaye, mu dëkk Gandiaye, mu ne la kaay ñu defar ñu dëkk, ñu bokk ko, kooku noonu dañ ko war a mën a jàppale. Kon nag Yàlla bi nga xam ne moom asamaan ak suuf, Yàlla ko Yàlla jàppale ba mu am li mu bëgg ci biir Gandiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñëpp maa ngi leen di nuyu, ku ne si turam ak santam. Franchement, lii Lamine Niane tuddee Ousmane Ndiaye, dëgg-dëgg ñun ñëpp ñun ñoo si kontaan, parce que Ousmane ñëpp xam nañ ko Gandiaye si def lu baax, di jàppale xale yi, surtout si problème éducation bi, di jàppale ñëpp, boo si étudiants yi, moom moo si mujj. Un partenaire boo xam ne mel na ni Ousmane Ndiaye, ñëpp ñoom ñoo ko soxla bii Gandiaye, parce que Ousmane Ndiaye boo mu doon dara it dafa jógoon, mën naa ne bi mu nekk jeune bu ndaw di football la bëgg a Gandiaye bu fii mu toll. Ousmane, situation bi rek mënoon naa tax rek du dugg si cadre politique, wante moom lu mu am rek Gandiaye moom moo ko ñor. Un jeune bu toll ni Ousmane Ndiaye nag, boo xam ne jóg na pour Gandiaye rek, ñëpp ñoom ñoo ko war a jàppale, surtout jeunesse Ngoulang bi. Dama bëgg ngeen bàyyi Ousmane Ndiaye xel bu baax. Li ngeen ma bàyyee xel, loolu laa bëgg ngeen bàyyi Ousmane Ndiaye bu baax si cadre politique, parce que tey lii su ko demee bu tuddee ko, franchement man dama see kontaan du trop, parce que Ousmane Ndiaye sama doom yi bajaan la, sama doom yi nijaay la. Kon lii la man dama see kontaan bu baax. Ma bëgg jeunesse Ngoulang bi nañ leen xool bu baax, ñu jàppale Ousmane Ndiaye. Loolu rek laa amoon loo xam ne dañ ko si loolu, macha Allah.
Allez, mise totale 5 saako plus 5000.
Quart de finale poids lourd yaa ngi noonu diggante Ñox Mbadakhoune ak Pakala bu Coombi.
O buƴ yit, o buƴ saate fe, o buƴ ka faka njom o feet fo kate feet, manam jeudi commencer a fag vendredi. Mbin Ngana, Mbin Ngana yit xana ɓak njom den le 31 fo le 1er, 5 sacs de riz plus 10 000. Mbin Ngana le 31, le 1er, o buƴ o feet a roka a fag kate feet nu nantin nene animation.
Sonacos bu Mbadakhoune ak Pakala bu Coombi. Koni doole doxul jàmm. O Pakala bu Coombi ndeysaan daan na Ñox Sonacos bu Mbadakhoune. Da koo fàq ndeysaan, rëpp ci kawam. Waaw. Aca, demi-finale yaa ngi noonu ndeysaan, diggante Marlo bu Gandiaye moo ñëwoon ginnaaw ak Atenga bu Ndak. Beneen demi-finale bi, Pakala bu Coombi moo ñëwoon ginnaaw, Franc Mbadakhoune moom lañ jàkkaarlool. Mbapat Niane Sono Production fii ci Gandiaye Ngoulang 2. Waaw, troisième et quatrième jour de la Korité 2026. Atenga bu Ndak, Marlo Gandiaye, Franc Mbadakhoune, Pakala Coombi. Final poids léger, Général bu Sarsara moo ko jël ci Gargarin bu Sibdar. Marlo Atenga, Pakala Coombi, Franc Mbadakhoune. Mboot Atenga mi mbëru wet la de ndeysaan, waaye ngemb la tas na, xar na ko. Atenga, Marlo Gandiaye.
Atenga Marlo. Marlo Atenga daf koy mboot. Marlo daf ko bëgg a tegal 16. Waaye Pakala ak Franc ñoo ngi ca ginnaaw. Marlo Atenga, fu ñu mujj? Marlo takk na ko, daf koy tegal 16 wala Atenga da koy dóor mboot. Waaw, Pakala ak Franc. Marlo Atenga. Waaw, dañuy dem pause ñëwaat. Marlo Atenga, dañuy dem pause. Franc Pakala. Aca Marlo ak Atenga ñëwaat nañu. Marlo Atenga, tegal 16 lay doon, mboot xatar bi wala lan. Aca Franc Pakala. Marlo, Marlo daan na ko. Marlo Gandiaye daan na Atenga. Waaw waaw. Aca deuxième demi-finale ba tey diggante Franc Mbadakhoune, Pakala Thiomby. Franc, ndeysaan, Franc daa bëgg a jaar sa flanc ya. Franc Pakala, hee, waaw waaw, jeex na. Franc Mbadakhoune daan na Pakala Thiomby, ndeysaan. Waaw waaw, Franc bu Mbadakhoune daan na Pakala bu Thiomby. Kon final Marlo bu Gandiaye lay doon ak Franc bu Mbadakhoune.
Mbapat Niane Sono Production, Gandiaye Ngoulang 2. Waaw waaw, 25 mars 2026. Waaw waaw, aca diggante Franc bu Mbadakhoune moo ñu woon ginnaaw en noir, Marlo Gandiaye. Final ba dafa nar a gaaw. Marlo moo yor ngemb lu xonq li, Franc moo yor ngemb lu ñuul li. Mise bi 5 sacs de riz la. Waaw waaw, Mbapat Niane Sono Production fii ci Gandiaye Ngoulang 2, sunu papa Lamine Niane moo ko organisé. Ndeysaan, mu koy amal saa su ne. Waaw, final poids léger ba, Général bu Sarsara, le frère de Jarga Diallo, moo ko jël ci kaw Gargarine bu Sibdar. Aca final poids lourd baa ngi noonu, Franc bu Mbadakhoune, Marlo Gandiaye. Marlo Franc, o Franc mayu ko dara, arbitrage bi la mu dox ci koom. Marlo, Marlo Franc, fan la ñuy mujj? Ndeysaan, Franc daf ko bëgg a kor, dem ca wet ga, wër ko ndombo. Loolu la bëggoon, am na ko, wër na ko ndombo. Franc Mbadakhoune, Marlo. Franc Marlo, wër na ko ndombo, daf koy daanam déet? Jeexagul. Waaw waaw, jeex na. Franc Mbadakhoune jël na mbapat ba ci kaw Marlo bu Gandiaye. Waaw waaw, Franc Mbadakhoune vainqueur Mbapat Niane Sono Production, 25 mars 2026, Gandiaye Ngoulang 2. Ndeysaan, mbapat. Aca sunu papa Lamine Niane, borom Niane Sono Production, moom moo ñu fi woowoon. Aca mbapat ba jeex na. Père Lamine Niane a ngi noonu ak ñu ko àndal. Kooku ci invité d'honneur la woon, Ismaïla Faye alias Yekini. Ndeysaan, moom la doon sargal di ko décorer, Père Lamine Niane. Waaw waaw, ndeysaan, waa Niane Sono Production.
General TV don't give me that, give me goal, the camera man. General TV don't give me that, give